Na téere boo xamante ne ku ko takk ci li nga xamante ne moom mooy sëy, da ngay sëy ba sa xol sedd rek, incha Allah. Li fekk tekki woo ko, doo daanu. Ci sa loxol ndeyjoor nga koy tekki. Yow mi koy weddi, jëfandikoo ko ba noppi xool. Xam-xam jëfewut, dafa làqu, ni ma leen koy waxee saa su dee. Te lépp loo ne amut, da nga ca àgg guddi. Lii dañ koo jarbu, jarbooti ko, am ci résultat, jox ko ay nit ñu jarbu ko, am ci résultat, moo tax ñu sañ koo joxe. Képp koo xamante ne bind na ko, boole ko ak li nga xamante ne moom mooy reenub dikkoor, takk ko ci li nga xamante ne moom mooy loxol ndeyjooram, incha Allahu tabaraka wa taala dafay sëy ba xolam sedd. Bu dee koo xam ne daawut jug boppam, koo xam ne dafa tële, moom tamit da koy faj ba mu wér, incha Allah. Ñu ngi sàkku képp koo xam ne vidéo bi agsi na ci yow, nga yaatal ko ngir njëriñ li gën a yaaru ci xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te ngeen abonné ci compte bi ngir gën ñoo dolli sens. Wa axiru da'waana an alhamdu.